Ndaw mooy sant bi. Donc ñun sant bi moom miin nañ ko ndax yàgg nañuy jaar fii. Ñu bari ñu ngi koy seddal fii tey lu baax ndeysaan. Kooku moom dafa daal di rot rek ci suuf, deret ji commencé sànni. Am na ci ku yoroon arme, kooku daal di génne armam jàkkaarloog moom tiire. Loolu yëpp nag maa ngi wax mu tiire ñetti coup, mais bu njëkk bi arme bi dafa lâché, yeneen yi nag bal dina génn, mais bal yi ci tànku kii tiire lay dal, mais du dal ci waa ji. Waa ji daal di continuer, nit ñëpp daw. Am na nag ay góor yàlla yu fa nekkoon ñoo ko song, mu daw nag dugg ci benn kër tamit, jam na fa benn jigéen ci loos wi. Moom it yóbbu nañ ko Kédougou pour rawale ji ko ba xam dina dundam déet. Après nag moom mu jël paaka bi di jam boppam, maanaam di rendi boppam comme niñ ko waxee. Waaw, moom daal après dee na nag, mais bala moo dee moom xam naa dee gi bu dee 100 moom 50% yi moom moo ko def, parce que da doon jéem a rendi boppam. Waaye bala moo egg nag nit ñi fekk ko fa, nit ñi daal ci lañu sëqatoo ci moom, dóor ko dóor yoo xam ne moom moo génne bakkanam ci ruuxam, ci jëmmam, mu daal di faatu. Waaw, donc moom itam dee na ci saasa nag. Waaw, loolu daal fii la xew ci Moussala. Lépp nag ci xam Sénégal ñu war koo xam, xam ne suñu réew mi daal sécurité daal des na. C'est comme ñi ñu war a sàmm suñu sécurité ñoom ñoo amul sécurité. Kon nag citoyen yi bay boo ñu bàyyiwaat xel seen.
Chouer Diop.
Waaw, ñuy jaale policier boobu. Ay mbokkam di ko ñaanal yàlla na ko yàlla xaare àddina.
Amiin.
Ak ñi ci faatu ñëpp, même ka doon def mbir moomee. Waaw, mbir mi noonu la demee foofu.
Looloo fa xew.
Waaw.
Mais gars yi dafa mel ne ubbi nañ ci enquête de.
Waaw, ñu ngi koy enquête, ñu ngi koy defi enquête, waaw.
Ah d'accord.
Waaw.
Mais ban kii dafa mel ni dafa laalante woon ak policiers yi, waa ji nee na policier arrêté nañ ko.
Non, xam nga Non, amul woon tension de.
wax ak moom.
Xam naa ni su fekkee oto la yoroon dañ koo contrôler comme ni ñuy contrôler ñëpp rek. Mais daal ci gii est-ce que waa ji ànd na ak sagoom. Waaw, mi ngi koy wax nee na bi ko waa gi ñu koy contrôler daal dafa mel ni ku normalul. Mais après delloo nañ koy këyitam muy dem, nee na ci seeni wax. Bi muy dëpp daal la dëppaat ak paaka def yooyu. Ba pare daw dugg ci benn kër gaañ benn femme. Après ren di boppam. Xam nga loolu tamit dafa doy waar lool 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 lool. Dafa doy waar Njaay.
Ban.
Ca poste Thiaroye ginaar gi. Dafa am benn ay paa yu yor indi woon benn ginaar doon ko sotti saafara takk ko téere, nit ñi gis leen yuuxal leen ñu daw ba fa ginaar gi. Déglul gaay.
Ñaari paa la, ñaari paa.
Ñaari paa ko jàpp fii.
Sang ko saafara bu ko rendi.
Bu ko rey ginaar gi rëcc. Lii kay xalaas la war a.
Dañu xool ban, dañu xool kan la nag.
Xalaas la Am daggal li daggal
Defal ndànk.
Daggal. Daggal ñu xool ban tur moo ci nekk.
Nii tam, nii tam.
Donc no kenn du ko dagg.
Ma xool ba xam tur njuufa la ci doon def mu.
Waaw, daggal bi, daggal bi, waaw.
Eh, doo def naa ko.
Waaw.
Xaw tuut sax kii.
Moom mi ngi bëgg a lekk affaire bi sax.
Xaw tuut kii lekk ko muus yi.
Waaw.
Ci àdduna.
Waaw.
Lépp àdduna rek.
Bëgg am xaalis. Wala bëgg a tekki. Eh, lii daa for.
Ndox mi ñu ko doon sang la. Daa sang ginaar gi
daa for.
Tasal tasal kiiwul, des na, des na, des na.
Mbir maa ngo.
Ak français.
Waaw.
Am na français de, waaye lii di xaatim yi ñii ay sëriñ ndongo mën a xam luñ ci bind.
Waaw.
Dañoo dugal tur yi ci biir quoi.
Da nga koo tëj quoi. Li poste Thiaroye la xewe quoi.
Waaw, fii la xewee ci poste Thiaroye yi. Benn ay paa leen a fekk fee ñu jël lu mel ni biteel, lu mel ni saafara di ko sotti ci ginaar bi. Après bi mu ñëwee ni tëll, après ci lan bàyyi ginaar bi, ñoom daw. Waa ji dax ginaar bi. Bi waa ji wax booy mécanicien nañ ko jàpp moom sama kanam. Après lañ ko jàpp dagg affaire bi, man leen xaar ma filmer ko envoyé ko fële waa xalaas. Mi ngi noonu, gisoo téere bi dafa xaw a tooy noonu sax, ndax nee na saafara bi ñu doon sotti ginaar bi la. Tey lañ ko dagg tàllal téere bi noonu, ma photo ko jël vidéo bi envoyé leen ko. Mi ngi noonu, gis nga de dëkk bi moo xaw a doy waar, dëkk bi moom yal nañu yàlla doole dimbale rek, mi ngi noonu.
Lii nag la ñuy wax lamaxana jaxadi, lamaxana jaxadi. Lii day tax nit ki day am fitna fu mu toll. Dañ koy takk ci laafu ndeyjoor bi, su ko defee bàyyi ginaar gi mu dem. Waaye duñ ko bàyyi fi nga xam ne fi la nit ki day am fitna, parce que ginaar fu mu romb danañ ko dàq pour jéem ko jàpp wala dara. Su ko defee nit ki day wër rek di fitnawu fu mu toll. Ak li nga xam ne moom lañ ci jublu mooy fitnaal ki nga xam ne moom la ñu dugal turam ci biir. Waaye tur bi nag dañ koo adat, maanaam dañ koo calculer dugal ko, du tur bu ñu bind direct. Waaw, pour nga xam mën a xam nag tur bi dina xaw a jafe. Waaye loolu lañ ci jublu pour tàqalee sagoom, pour muy mën a am fitna fu mu toll, maanaam fu mu nekk rek du am sago, du am jàmm, day fitnaw.
Lixlaas bun juutal la, xul wallaahu bun juutal. Bi mu ko juutalee nag mu ànd ak benn tur boo xamante ni genre turu secret la daal, xeetu talsam la. Waaw, léegi tur woowu nag dafa yaatal saadi. Saadi boo ko xoolee am na ay chiffre ci ne, dafa am chiffre bu mag bu ne ci kaw ak chiffre bu ne ci suuf. Loolu boo ko xoolee noob la. Tur bi turam, tur bi moo ne ci kaw turam kii nooblu.
Turam moo ne ci kaw, ki muy nopp wala ki muy takk turam moom la def noonu, moom la defaat beneen chiffre mu ne ci suuf. Moo tax téere boo ko ubbee fi ni doo xam kuñ ciy liggéey, kiy liggéey doo ko xam ak kiñ ciy liggéey, ndax dañ ko def chiffre, da ko déchiffré, da ko adat. Mi ngi mel ni tey jii exemple fekkoon ne Moodu moo doon liggéeylu Moodu, boo ko adatee miim gi da lay jox 40, waaw jox la 6, deel gi jox la 4, xam nga boobaa 50 lay doon. Waaye léegi mel ni loolu mel noonu la mu def 50 ci biir. Fekkoon da doon liggéey ku mel ni ami alif bi 1 la, mim gi di 40 muy 41. Léegi dafa def comme mu def 50 ci kaw, def 41 ci suuf. Loolu mooy tax li téere boo ko ubbee doo xam kuñ ci liggéey ak ku doon liggéey lu mais noonu la demee.
Mais xam nga lu ma jaaxal Aba? Mooy liggéeyante Sénégal ba kañ?
Ah Njaay, ba àdduna tukki rek. Njaay, ñi mere ngi toog di mer de. Doo leen def, doo leen wax, nekk ci sa yëf di doxal, ñu ne lu tax muy doxal. Njaay, réew mi daal man xaw ma fu mu jëm.
Mi ngi noonu de, defante rek.
Ku toog boo amul loo def ñu yërëm la. Bëgg laa dimbali. Booy jéem di wuti loo def ba am loo def ba nekk ci ba loolu ngay def ut lum la indil. Ba nga mën ciy def ak di ko ak di ci dindi, ñu ne kii lan moo tax muy def lii. Kenn du ko mënoo comprendre.
Ci biir xalaas bi yaa ngi ma fekk nga may monter dara, nga ne ma lan, nga naan ma. Kii lii lu ma xuma kii kum. Kooku def na ay at bitim réew. Ci ay waxam nee na am mbokkam ñoo ko naawtal mu ñibbisi. Expliqué na ma lan moo tax booy yi kenn du mënul leen a tey, kenn mënul leen a teree jël gaal dem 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 bitim réew.
Mais avant kooku noonu, parce que kooku li mu wax yëpp xam naa ne bu ñu ko fi tegee.
Waaw. Mooy tëj, mooy tëj.
Mais lii ñu dégg nii.
Waaw waaw.
Xam nga lu ma ci jaaxal
mooy liggéey rek.
Mooy ak fu mu mën di mujj. Ki ko def ci réccu ko lay mujj. Koo fi dégg ñu ne da moo liggéey diw wala moo yàq diw, ay at ginnaaw bi lim lay wax mooy su démb doon tey.
Wallaahi.
Mën ngaa bëgg montre aba bi liggéey aba ba jox aba jox la ko, mais bis boo takkee montre bi di nga xam ne yàlla rek fi nekk.
Wallaay dëgg la. Wallaay dëgg la.
Jël ginaar goo xamante ne ji yoonam nekku ci.
Wax dëgg yàlla.
Mi ngi mel ni nga fekk picc muy naaw rek nga ray ko. Te picc moomu da doon wuti lum dem dundali ak njabootam.
Wallaay dëgg la.
Ginaar goo xam ne yoonam nekkul ci ki ngay nawtal ak kim dul nawtal nga def la, mais xam nga yàlla moom lu mu sàkk rek moo koy sàmmal boppam.
Dëgg la de.
Gis nga ginaar gi bu warutoon a mucc, ci cin la lay mucc.
Te ci lay mujj.
Waaja nag.
Non, ginaar nañ wax ci ginaar gi d'abord, xam nga ginaar moom ci cin la baaxoo.
Dëgg la de.
Moo tax ñiy liggéeyaate nañu gëm yàlla. Ñi ñuy liggéey nañu gëm yàlla.
Dëgg la.
Daana waar de.
Yàlla rek a fi nekk.
Dëgg la de.
Dëkk bi sax da ngay dox sax di tiit.
Oui ma Oui.
Njaay. Njaay.
Ban?
Waa ji moom. Dama ni ko lan moo tax booy yi di dem, mu wax ma ba pare waxaale ma moom li mu dund, moom nekk bitim réew, dem fa depuis ay ati ati at, jékki-jékki ay nee na ci ay mbokkam ñoo ko bogo bogo, maanaam naawtaw indi ko ba mënatu la dellu. Avant muy dem am na kër, këram dafa feesoon dell, muy def lu baax di defi teraanga Waaw, maanaam xam nga soo dee dox nga yor dara di dox, di jàppale nit ñi, di jàppale say mbokk, sa kër di fees dell saa su ne, nga jékki-jékki ñibbisi te xamoo lu la indi te mënatoo dem.
ak ay nit.
Jabar ñaan baat, say frère, say mbokk ñëpp dem.
Ñëpp ñaan baat.
Tam la dëmm kër ga ñëpp kër. Njaay, déglul waa ji.
Lan moo waral ñuy jël gaal yi? Sénégalais dafa bëgg a tekki. Sénégalais boo tekkiwul doo am cër ci sa yaay, doo am cër ci sa baay, doo am cër ci sa mag, doo am cër ci sa rakk. Foo ñaani jabar duñ la jox, ndax réew mi dañoo am aaday foo ñaani jabar ñu ne lu muy liggéeyee, nga ne day defar pënu, ñu ne accam, day defar welo, ñu ne accam, day jaay café Touba, ñu ne accam, day dawal saret, ñu ne accam, day lang ci oto, ñu ne accam, day tukki, ñu ne aha. Sénégal boo amee ñetti doom ñu bokk ndey ak baay, kenn ka nekk ci digg bi génn dem tukki, kooku la ñuy reconnaître, kooku la ñuy sant ka tagg ka gërëm ko tuddee doom. Mais ñaar ñi fi des tukki wuñ. Midi laa daan yeewu fekk añ bi taaje. Lépp lu ñu daan def woo ma laaj ma sama xalaat. Gis ngeen léegi dañu may nëbbu. Fii ci réew mi ku amul bokkoo. Sénégalais dañoo gëm ko am alal. Sénégal gëmuñu ko am xaalis. Sénégal ñaara fiy tedd, ñaara fiy teg. Boroomu juddu sant sant woowee.
Wala koo xamante poosam dara le. Ndoye Bane, réew mi boo amul sa poos bu ci dara nekkul, du ñu lim dara limaaleel ci. Danañ añ di la wacc boolu dof sax, dañuy mujj buñ lay buux boolu dof bi dañ ciy boole ay kàddu yu ñagas. Duñu bëgg ndékki seen kër ndax ndékki la kàddu ya cay jiitu. Duñ bëgg añee seen kër ndax añ ba kàddu ya cay jiitu. Duñ bëgg reere seen kër. Bu ko defee nag duñu bëgg rek jàmb ko ci ndox mi dem. Ndoye Bane, biir gaal yi catastrophe rek a fi nekk. Rokkas ay gaal ba mu fees te xaalis rek lal ko, parce que dafa am ay courtier yoo xamante ni ci la ñuy dund. Personne bu ne bu fekkonte ne 200 000 la sax xaalis la. Ñu rokkas leen ci, te bu ñuy dugg duñu leen wax li ci ne. Duggal ci gaal gi da lay yóbbu ca bato bee, ca bato bee ngay dugge, soo yeggee dëkk bee da nga jël avion, te ala dara du ci nekk. Muy catastrophe goo xamante képp ku ci jaar dara lu ko fi jar nekku fi. Gisuma ko, duma digal kenn ne ko jëlal gaal, mësuma koo jël. Mais ñi ko jël bu ñu dikkee nit ku manqué la ñuy doon, nit ku manqué la ñuy doon. Guddi dafa am boroom, suuf dafa am boroom, alam bi ci kaw dafa am boroom, géej dafa am boroom, te ñépp moomuñu gaal. Lu fa nekk njaay ma. Man ngaa dem di lal fu ñuy tere di am jàmm, man ngaa dem di jaay lu ñuy tere di am jàmm. Lii de mooy catastrophe bi, ku yegg de lii nga fay fekk. Am ndog dal ma, sàccu ma, fenu ma, jaayu ma yàmba, rëfërle wuñ ma, xam-xam bu ñuul delloo si ma, ab noon delloo si ma, ñu wooj ma mën a dir ba ma toogee léegi 15 at la. Dinaa la wax 15 at yooyu li ma ci dund ba tax man bu ma gisee kuy fëx di dem du ma ko yedd, du ma ko yedd mukk. Ndax boo nee bërit ba yegg di soppeem ñépp, nga defar ñu bëri, taxawu ñu bëri, ñu teg la fu kawe, numéro bu ne di la woo, ñépp safoo la, ñépp faale la. Am ndog dikk nga ne dër Sénégal, ñépp daw res. Bi ma toogee biñ ma wootalee gàllaaj gu ñuul delloo si ma, ma ne dër Sénégal comme ku dugg ci bàmmeel, comme ku dugg ci bàmmeel, ku jàppoon ba nga. Li ndongoloo di wax naan bala ngaa xam ñi lay tiitaroo nga nekk ci difficulté, bala ngaa xam ki lay sagoo nga nekk ci benke ñenke. Ndongoloo woyam wow, ma jooy weet, ma jooy weet, ma jooy weet. Woy woowu ndongoloo man la ko woyal, ma jooy weet. Bala ngaa xam ñi lay sagoo nga nekk ci difficulté, bala ngaa xam ñi lay puukarewoo nga nekk ci difficulté. Ndekete sénégalais boo dee làmb sa poos dara ne ci, doo xam ki la bëgg, doo xam ki la bañ. Ci sa rëddu kër fi tax ngay mbëkk di dem, ci sa rëddu kër la xorñoñal gi di commencé. Lu la nit xamal ci sa rëddu kër fi la kaddu gi départ, fi lañ lay njëkk a xeebe. Ginnaaw nee nga dër, waratoo fee toog di lekk ka naan. Ginnaaw da nga ne dër, xamatuñ la. Jabar day ñaan baat, yaayam mooy dikk jox ko paas ne ko fayal. Du mag du rakk, ñëpp nan wëqet. May gis sama kër dafa mujj gent, ñëpp daw. Ma ne ha, lii tax ndaw ñi di dugg gaal di dem. Am ba yàgg nga ñàkk, continuer di ñàkk sax moo tane. Mais mos xëy di ndékki sa kër, ñu tegal la napp yi, ñu tegal la kafe ak meew, ñu tegal la ataaya, ñu tegal la fromage ak nangam nangam, ngay diri saak bi, diri walis bi, di làmb di joxe sërica. Ñu naan la kañ nga ñëw, maa ngi nii, ngay solo di summiku wër dëkk bi di joxe sërica. Dem ba yàgg nga ne dir, nit ñi ne waqat. Ndoye Bane, yàlla nanu ci yàlla musal.
Amin, yàlla nañ ci yàlla musal, musal ci bépp doomu aadama. Aba, dégg nga. Kii Ah.
lu fi am de. Man de lu am fii la wax de, du lum créé de.
Waaw, lu mu dund la sax.
Wax na lu fi am de.
Lu mu dund, wax ji gën naa yaatu yi dañ leen cee ñama rek, parce que tout le temps moom day di dund ko, mais dafay nekk di sensibiliser sax moodu moodu yi, di leen sensibiliser ci liggéey, di leen pousse ci liggéey, di leen pousse ci góorgóorlu, di leen sóoraale, di leen wax tamit nañ sóoraale am ak ñàkk. Nit ñi soo amee ñoo lay lekkale sa xaalis, bis boo ñàkkee ña ko doon lekk ñooy daw bala fi.
Day bañ bañ lu rek, waaye moom mi sax fi mu ne àndatut ak xelam.
Kan kii nii?
Daa metti ci moom.
C'est-à-dire boo déggee ni muy waxee. C'est-à-dire day bañ bañ lu rek. Xëy na dafa gëm. Et puis am peut-être xëy na lu nekk ci moom. Mais li ma leer mooy ba muy nekk bitim réew, di mën di def, ñu koy yaakaar. Daawul waxee nii. Da ngay dégg ni muy wax nii, xam ne kii nii.
Non, mais
Sori wut ak man.
Non.
C'est-à-dire xel mu nekk fi.
Si.
Non, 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 neen ku xoolal film nii normal na. Soo ko gisee normal ma teguwaat na ci temps ma ngay liggéey le.
Njaay bëgg a wax.
Waaw.
Mu wane kook mu bañ koo wane.
Affecté na ko. Day bañ bañ.
Affecté na ko, non, non.
Boo déggee ni muy waxee.
Waaw, metti na ko.
Wax ji day dem ba sax xaw a laal waxi dof. Ça veut dire que day bañ bañ rek, mais xel mi nekkatu fi. Et puis c'est normal aussi ban. Am na kurpañ boo xam ne bu la dalee foo jaar bés fam dal.
Kaaw.
Kurpañ boo xam ne bu la ko nit dóoree, foo jaar fa mu dal da nga ko bës parce que day metti.
Mais en tout cas day li muy wax day képp kuy doomu aadama war na ciy bàyyi xel. Lii muy wax nii leçon la boo xam ni képp kuy nit di déglu jamono ji xalaas soo paree na nga ko yónnee sa mbokk ma nga dendal, ndax leçon la boo xam ne sa waay leçon bu garaaw la.
Mais ban Mais ban, est-ce que duñu dimbali, est-ce que moment lii nga xam ni moom la wax, est-ce que duñu dimbali ñun ñi nga xam ni ñoo nekk ay ndaw, nekk ci yoonu àdduna, nekk ci buntu àdduna, bu nu amee wala ëllëg bu nu Yàlla dimbalee ñu xam ban vie la ñu war a di vivre ba lu mënti xew rek vie boobu du changer, day continuer.
Nga préparer sa bopp.
Di économiser, di réaliser ba pare xam li war nga koy def, li nga xam ni moom mooy lu utile rek nga koy def, lu inutile nga teg ko ne la. Est-ce que du moom daf ñu bëgg a sensibiliser pour ñun ñu xam ni li nga mën ak li nga war a def rek pour nga koy def, bañ a topp lu neex kenn ba bàyyi sa bopp, wala topp lu neex kenn ba ëllëg yow nga wéet di jooy? Est-ce que du loolu la ñu bëgg
Am na mel na mag mu ne ma Serigne Touba nee na bu la àdduna yëkkatee na nga jafandu ba dëgër, parce que diir bi mu lay téye ci kaw day seet fu mu la daaneel.
Dëgg la.
Bu la àdduna téye yëkkatee,
Kon ni da ngaa bëgg ne Yàlla mën a yanu.
na nga jafandu ba dëgër, parce que ndiir sim la téye ci kaw Day seet fu mu lay
Mu ngi lay xool fu mu lay wàccee. Billaay dëgg la. Dëgg la de.
Mais tamit nit na nga yamale am ak ñàkk.
Mënut a yem.
Waaw, yamale ko ci.
Mënut a yem.
Mënta yem, mais Mais nga yamale ko sa bopp.
Mënut a yem.
Gis nga tey jii.
Ban.
Waaw.
Am ak ñàkk mënee su ko yamale.
Voilà, yamale ko sa bopp.
Boo ñàkkee, da ngay muñ. Boo amee, nga def ci nit ku am lim li mu war a def nga def ko ci. Mais am ak yem mënuñu ñàkk. Mi ngi mel ne nga ne mën na nit yamale.
Dama ni gis nga soo nekk comme que par exemple yii nii nga yamale ku la am ku la wax merci.
Mënta nekk de.
Ak ku la xarab.
Wax ji daal mooy bu la Yàlla mayee teraanga, taxawu ci ñi nga war a taxaw.
Waaw. Waaw, defal li nga war a def.
Da ngay def te Yàlla tax.
Bañ a puukarew.
Gis nga looy joxe te Yàlla tax, bis boo ko ñàkkee Yàlla delloo.
Yàlla indiwaat la ko.
Looy joxe te Yàlla tax, bis boo ko ñàkkee Yàlla delloo. Mais bon. li wax ci biir yi wax ñëw toog ñu defal la bagage yi ngay toog di ndékki di valise bi di joxe sëriñ ca.
Mais daal kon Waaw.
Parce que loolu farata la woon.
Am na leneen lu ci raxoon. Am na leneen lu ci raxoon moom foofu laay waxee déedéet.
Bien sûr.
Àdduna nit ñi ñor nañ ñor goo xam ne booy fo ñu fole la. Boo pertee ñu wan la ginnaaw.
Mais du fo sax tey jii.
Non, non, man waxuma ko moom de.
Voilà.
Man damay wax de manière
générale. Gis nga tey jii du ngay tukki wala nga nekk fii ci dëkk bi di Yàlla may mën a la gab Yàlla may waat xaal Yàlla Fa lañ jëm léegi.
Ah, ñu dem Bambali. Bambali.
Yàlla may la gan jox la wërsëg nga dem seen dëkk xool ñi nga ci mën a dimbali nga dimbali ci lool seen lu normal la.
Ana ñooñu tey?
Voilà, ñooñee tey jii soo demee ba ñàkk ko ñooñee def na ko su dul noonu ñoom ñoo def lu ñu war a def waaye yow li nga war a def def ko.
Léegi nag la nga waroon di def yëpp nag waroon ngaa am loo ci denc ci xalaat ëllëg gi.
Waaw, loolu la.
Xanaa xamoo ban li tax jamono naqari lijjanti.
Waaw.
Mooy ku fi yàqu ay mbokkam la yàq. Say mbokk la yàq.
Kon jeex na, yow jeexal nga saar wi. Saar wi tëj nga ko sa daxala wala.
Mboolem ñi nga bokkal ñaar ñoo ciy mbokk. Mboolem ñi nga bokkal ñaar ñoo ciy mbokk.
Sa doom ak sa yaay.
Mooy kan
Naa leen ko wax après.
Ah?
Nañ dem Bambey.
Yaay ak doom duñ bokk.
Déedéet.
Danaa leen wax ñan la nañ leen
Ñëpp ñoo bokkal nag. Gis nga ñi nga bokkal dëgg mooy sa yaay.
Doo fi wax ba heure bi jot nga bëgg fee teg Bambali gi.
sa papa ak say doom.
Sa papa sax pare say
ak léeg-léeg sax say jabar.
Jabar lan?
Yenn jabar yi moom Waaw.
Foo bokkee ak jabar yow? Ay yow demal ñu xool Bambali.
Njaay ndaw si da doon sëy ak benn waay bu sant Maane dëkk Bambali ca Thiès.
Waaw.
Waa ji Bambali la jóge woon ñëw Thiès di sëy ak moom. Ñu divorcé am benn doom. Waa ji fi mu daa feebar. Te ja ndaw sam doon divorcé am na beneen jëkkër mais ndaw si moo koy sax toppatoo. Dafa feebar dafa bañ naka su du noonu fekk fi te duñ xam ay mbokk.
Daal leer na ne waa ji Maane la sant.
Déglul ndaw si.
Bambali la dëkk.
Déglu ko.
Maa ngi dëkk Caali Betuwaar. Dama doon sëy moo la tuddee sama doom bi. Keroog takk ba ak ngénte la ba mu ngénte la ñoom ñoo ñëwoon ñoom laa gis comme famille daal ñoom la ma indi. Ñoom laa gis. May sëy ak moom ba yaa def ñu tàggoo ñu am benn doom. Léegi nag ma bàyyi fa doom ji moo indiwoon naa ak suñu kër moo ñëw du xëccoog man du xëccoog man ba sama benn mag bu góor mu ne ma kon ko doom la nee na moom mun na ko yor kon jox ko doom bu góor la jox ko ko.
Ñaata at la am?
Jibilee war naa am 25 at.
Da ngaa gëj gis xale bi?
Ah.
Da nga ko gëj a gis xale bi?
Mu ngi ci man toujours dama yóbbu añ foofu, nee naa léegi ñoo dëkk, mu ngi caal léegi fii la dëkkoon ngent, mais léegi.
Sa doom ji laa wax.
Ah.
Da nga ko gëj a gis?
Toujours dama koy gis.
Mu ngi ci papaam.
Mu ngi ci papaam.
Mais day ñëw di la sees.
Ci papaam daal la féetee wala dara wuti, ci papaam daal ne maa ko yóbbul añ, toujours maa ko yóbbul añ mook papa ji. Mais daal su ma sañoon, ay mbokk muñ déggee ñu ñëw dimbale ma ci.
Dafa feebar, feebar bu mel nan?
Dafa feebar, tension moo ko jàpp, mënatul dox. La kii xale moom mu ngi ñëw moom làmmiñ tam du muy waxee normal.
Làmmiñ dafa damm daal.
Làmmiñ dafa damm daal. Ba pare bu taxawee day daal na démb maa ngi ko yóbbul añ jox ko xale, ñu ne jibi dafa liggéey fekk fa maane ba mu jël añ bi sax dafa daan ndax mënut a taxaw, dafa sonn.
Comme sa borom kër la woon ngeen tàggoo ba léegi, yërmaane baa ngi fi, yaa ngi koy toppatoo.
Yërmaane bi daal mu ngi ci kon am nañ doom tamit. Dañoo am benn doom bu góor te mënuma kaa bàyyi tamit na gisuma mbokkam. Loolu tax may te maa ngi sëy, xam nga maa ngi sëy, sama jëkkër tam nangul na ma may tibb sa du ko yóbbu mu see kaas.
Sa jëkkër nangu na ko.
Nangu na may tibb du yóbbu na musu kaas, musu def dara, musuma wax li nga yóbbu ak loolu. Comme moom tamit maa ngi ko ci sax na jàppale na ma. Toujours maa yóbbu añ bi suñu waa kër laa koy, sama doom bu jigéen bi wàccul ma yóbbu ko sama kër yaay, xale yóbbul ma ko ba barke dem na xale ñëw ma daa daanu, moo tax léegi man maa ko yóbbu sama bopp ndax ñoom xale la xamuñu dara. Kon soo ko yóbbul sama bopp, su ma ko nee añ mu ne day xaar sama doom ba mu wàcc muy doog añ, mais ma añ bi moom day dem, toujours day dem. Man daal lu may ñaan ay mbokkam buñ ko déggee, Mamadou Mané, ay mbokkam dégg ko, ñu ñoo jàppale ko.
Mais gis naa fi ci feuille bi moom dafa bind ay mbokkam, turu ay mbokkam la bind fi ci feuille bi.
Man maa ko laaj yow ñaata seen famille, mu bindal ma, mu ne yaay mi ñeent doom la am. Ñaar ñu jigéen, ñaar ñu góor. Moom Waaw, Ibrahima Mané ak Nene ak beneen tur bi sa narati la.
Mané. Jareetu Mané.
Jaratu Mané.
Maymuna Mané.
Ak Maymuna Mané, moom ñoom ñooy ay.
Ak Jorka Mané.
Corko Mané, ñoom ñooy ay magam. Moom nee na moom mooy caatu yaayam, yaayam moom la mujjee am. Mala mooy seen papa, Carka mooy seen yaay. Ibrahima Mané mooy magam. Nene magam la. Ak beneen tur bi tamit, ñaari ñu jigéen daal ak ñaar ñu góor lañ ñoom.
Mamadou Malan la tudd, Mané la tudd.
Mamadou Mané la tudd.
Moo nekk ci carte d'identité bi.
Moo nekk ci carte d'identité, Mamadou Mané. Koo ko dégg mu nee mu ngi dëkk Bambal ci xeer ya. Bam ba léegi ni fu ne daa feebar nag, sama doom bi mënatu ko dara, mag xale la. Ay mbokk ba ko toppatoo, man yenn sax man tam mënu ma kaa doo góor la. Mënu ma kaa toppatoo yéen toppatoo yi, moo tax may dimbale ngir yàlla ku ma jàppale pour ay mbokkam feeñ. Casamance dëkk Bambali ci xeer ya fa la dëkk. Su dama koy dégg ba kii xam du ko topp. Maa ngi koy ñaan ngir yàlla Ndoye Bane, man Mayram Diop maa ngi ñaan nga jàppale ma ci. Nu ki ñuy feeñee ba mun a dellu Casamance ndax sama Bambali, ndax sama doom mënu kaa yor. Xale bu góor te moom mag la, paa bi mag la, mënulu ko dara, day tëdd rek, man ma yóbbu añ dama koy fekk mu tëdd.
Gars yi, ba suba ak jàmm, dégg ngeen.
Ah, lu tax ba suba ak jàmm?
Waxtu allo présidence jot na.
Ah, léegi nag sunu wax daa jeex.
Ah waaw, yaa fi nekk.